Bu ko defee kon tey ñaam pas-pas bu sell ak yéene ñi waxtaanee xasida ak lenn ci Mafaatihul Bichri incha allah, ci ay ngëneelam ak njëriñam incha allahu. Xasidatu Mafatihul Bichri wal amni wal janna fi salaati wa taslim ala muqimi sunna lil abdil xadim qaadallahu Maxtaar lahu. Xasida ak Mafatihul Bichri xasida gu kawe la fa Yàlla, gu Yàlla nangu lu yonent bi nangu ko. Bi ko sëriñ bi taalifee ci cooyeen Jolof, nettali nañ ne am na mag moom daan romb ci dingere bi, mu daan jàng alxuraan, waaye saa su ko rombaan di jëm ci jàkk ji rek daan naan ko aywa ñu julli ci, bàyyil njàng mi te ñu julli ci. Benn bis nag muy jàng xasida Mafatihul Bichri, mu romb ko waxut ko dara. Bi sëriñ bi demee ci jàkk julli ji ba dëpp, mag moomee di ko laaj na ko: waaw yow, lu tax heure boo ma romb fi may jàng alxuraan nga ne ma nañ dem julli ji, julli ji waxtu yi jot na, tey nag nga romb may jàng ma xasida Mafatihul Bichri te ma gis na waxoo ma dara te julli ji nga ba noppi. Sëriñ bi daal dina ko xamal ko na ko ah, kuy julli de kenn du ko wax kaay ñu julli ji, ndax na ko ba ngay jàng Mafatihul Bichri mboolem xeeti jaamu Yàlla digle yëpp yaa ngi koy def, moo tax sañu ma lay wax na la nañ dem julli ji, moo tax moo bàyyi la ngay jàng xasida Mafatihul Bichri. Kon loolu bokk na ci ngëneelam, di xasida goo xam ne mboolem salawaatu ala nabi gu nekkoon ci beneen téere seeni secret mi ngi ci biir xasida gi nga xam ne mooy Mafatihul Bichri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna. Bokk na ci ngëneelu xasida yi ñu jëlee ko ci Cheikh Abdul Xaadar Mbàkke radiyallahu anhu ci làmmiñu boppam, mu wax ne xasida ak Mafatihul Bichri de képp koo xam ne jàng na ko day mel ni liirub yonentu. Liirub yonentu nag bokkut ak liiru juddu nii. Xam nga liirub yonentu day judd ba noppi du amee bàkkaar, waaye day am mbóot yu mu làmboo, ay ngëneel yoo xam ne am na ko. Bokkut ak liir bi nga xam ne dafa juddu nii rek, nga xam ne nit bu juddoo tey du am benn bàkkaar, kenn toggut ko bàkkaar, du am benn bàkkaar. Kon bàkkaar yoo koy dal bu demee ba doon mukkalaf la koy dal, waaye nee na boo jàngee xasida gi da ngay mel ni liirub yonentu. Kon loolu beneen ngëneel la boo xam ne nekk na ci. Kon loolu bokk na ci ngëneelu xasida yi Cheikh Abdou Khadar wax ko ca, nee na képp koo xam ne jàng na ko ak lu mu mën a doon rek, na nga xamee ne mel nga ni liirub yonentu. Te liirub yonentu waxuma la muy ñàkk bàkkaar, waaye nag day am yeneen mbóot yu muy làmboo ci ngëneelu suñu borom subhaanahu wa taala. Am na ci benn waay joo xam ne dafa mosoon a def bàkkaar boo xam ne lislaam jëfandikoo wut ko. Bañ ko waxee Sëriñ Abdou Khadar ne kenn rek ko mën a xettali ci loolu, daal ne na ngeen ko wut ku ko jàngal Mafatihul Bichri, doon mënut koo jàng, ngeen wut ku koy jàngal mu di ko dégg. Ba ñu wutee ku ko jàngal Mafatihul Bichri mu di ko jàngal di ko jàngal ba xasida gi jeex, Sëriñ Abdou Khadar ne bis ni ki tey ñàkk na bàkkaar ni ko way juróom juróom noonu la ñàkkee bàkkaar tey. Kon gis nga ne xasida gi di ko jàngal nii rek dafa am solo, waxuma la nga di ko jàngal sa bopp, ndax mboolem xeeti salawaatu ala nabi yëpp mi ngi ci biir xasida gi. Ba tey xasida gi ku ne xam na ne kii ñuy wax Cheikh Mamadou Fadal noonu la ci amee jagle, ndax sëriñ bi taalif na ko ñaari yoon, benn bi ci Coyeen la ko defaraatee, benn mu defee ko ci Touba bu njëkk ba. Bam koy taalif nag di yegg ci fii mat man xuriba bi lasaati, ci la ko am ndaw ñëw xibaar ko na ko soxna sii de mooy soxna Awa Bousso am na gan tey. Sëriñ Tuubaa mbég mi mel ni da ko wër dikkal ko ci waxtu ne, mu commencé nag soppi mbindin soppi waxin, naan yaa faadilan faddalahu fala xalaaxu yaa man bihi faarixani imlaaxu. Mel ni kuy wax ne yonent bi lay waxat, waaye fekk sax gan gi nga xam ne moo war a gane ci jamono te mu war koo tuddee Muhammadul Fadal, te loolu ci tur yonent bi ci la bokk, moo tax mu mel ni yonent bi lay waxat fekk gan gi lay waxat muy Cheikh Mahamadul Fadal. Yaa faadilan faddalahul xalaaq, woo naa la yow aji gën ji nga xam ne Yàlla muy bindaakoon bi moo la gënal. Yaa man bihi faarixani imlaaq, yow yaay ki nga xam ne bi nga juddoo rek man Sëñ Tuubaa ci laa tàggoog ñàkk. Dégg nga noonu la toppee bay de waa jaxatu kol yow ma wali rasaaxu, yow gan gi na nga xam ne sama lépp tey, sama yitte yëpp, sama mbégte yëpp jublu naa la ko tey jii, te bi ma la ko joxee rek Yàlla muy wërsëgale ci la ma jublu di ma wërsëgalee. Kaana bi ma tan moo bihil arsaqu, la ma Yàlla di jox noonu mboolem wërsëg ci la ñuy dollee ko. Kon war na ne Cheikh Mamadou Fadal dafa fekkoon nit ñi ci bekkoor bi ko suñu borom mayee mboolem xeetu wërsëg yëpp daal di ñëw, te loolu fës na feeñ na lool ci jamono Cheikh Mamadou Fadal. Ndax jamonoom ku ne xam na ne laata muy gane si jamono, jamono méttoon na, waaye bi ko Yàlla mayee Sëñ Tuubaa rek gis nañ ne ak soppeeku am na ba jamono ji man nga ne ci léppam ci barkeem ngëneelu Sëñ Tuubaa yëpp ci moom la jaaree, ba ci li Sëñ Tuubaa gënoon a bëgg aj Makka ak lu mel ni tabax jumaa ji lépp Yàlla dogal na ne ci moom la jaar. Kon loolu ba tey ñaan la goo xam ne ku nangu la.
Cheikh Mamadul Basir mi nga xam ne moo dëkk fii ci Kaolack ci pénc bi, jur Cheikh Mamadul Muntaxa, moom it ku ci amoon cër la ba daal ne Mafaatihul Bichri ñëpp biñ ko bokkee, man ma dama ci am jagle ku ma ci Sëñ Tuubaa defal. Waaw, moom Sëñ Tuubaa da ko ci defoon jagle yu bari yoo xam ne da ko ci waxoon, moo tax mu jëloon ko def ko ak xasidaam. Moom Cheikh Mamadul Basir mi nga xam ne mooy borom mbég mi di wéy juru Cheikh Mamadul Muntaxa, moom da ci amoon ay jagle yu bari bari yoo xam ne Sëñ Tuubaa daan na ko binduloo ay xasida ay Mafaatihul Bichri ba wax ko ci ay jagle, may ko ci ay jagle yoo xam ne kenn amul ko ci xasida gi. Kon mu mel ni xasida gi ñëpp dañ ci am cër, njabootu sëriñ bépp ko bëggoon. Moom xasida la goo xam ne nettali nañ ne benn Mafaatihul Bichri boo ko jàngoon gu sell, boo ñaayoon toolu jàmbur yi ci ëdduna yëpp yàqu ko te tey ko, benn Mafaatihul Bichri bu yowmal xiyaamee mën nga leen cee fay kenn ku nekk ca ñoom. Kenn ku nekk bu taxawee ca péncam Yàlla man ne yow kat yaa yàqoon sama tool, yaa ma defaroon nangam, yaa defoon nangam, benn Mafaatihul Bichri bu sell boo jàng rek mën nga leen cee fay ñoom ñëpp ba kenn du la toppee dara. Kon loolu day wane rek ngëneelu xasida gi kenn xamu nuñ toll. Xasida gi doy na rek ci ngëneelam. Sëriñ Tuubaa ne bi ma taalifee xasida gi dama doon xool nu ma ko tuddee, waaye ma xool ba yàgg doy ma ci sama bopp. Ma ne ko Yàlla, yow muy aji bind ji, damaa bëgg nga tuddee ma xasida gi. Suñ borom na ko tuddee nal naa la ko Mafaatihul Bichri wal amni wal janna. Def naa lu nit di gàtt gàtt xel adduna ak àllaaxira lii la fa bëgg, sécurité ak dugg aljana. Mafaatihul Bichri muy mbégte, caabi yi nga xam ne ñooy hubbi mbégte, caabi yi hubbi buntu sécurité, caabi yi hubbi buntu aljana. Kenn ku nekk bëgg naa dugg aljana. Kon kuy jàng Mafaatihul Bichri doo tàggoog mbégte, doo tàggoog sécurité, te ëllëg yowmal xiyaam force da nga tàbbi aljana. Loolu moom kenn mënu ci dara. Kon tur la woo xam ne ki ko tuddee du sëriñ bi. Gis nañ ci xasida ak sëriñ bépp moo koy bind ba noppi tuddee ko aw tur, waaye nag gii nag moom nee na Yàlla moo ko tuddee Mafaatihul Bichri. Kon loolu ngëneelam ak dayoo bi kenn mën xam mu toll, lu Yàlla tuddee loolu kenn xamul nu mu tudd, kenn xamul kon ngëneel lu mu toll. Kon Mafaatihul Bichri murid bu ne, ab taale bu ne war naa góorgóorlu def pas-pas ak xaqiidaam yëpp mu di ko jàng ci waxtu ne, donte bis bu ne benn yoon la, wala ni ko Cheikh Abdou Khadre daan waxee, lu mel ni mu ne la jaalibatu dee ko jàng ajuma boo xamee ne amoo jot. Waaye nag murid bu xéer ni man nag mën naa xëy di durus jaaribatu, di jiitu jaaribatu ci lim bu ko neex. Waaye nag lu mel ni Mafaatihul Bichri nga di ko jàng lu mel ni ëltina ak Taysirul Asir yu lu mel noonu. Kon nag lu ci am solo, kon xasida goo xam ne Yàllaa ko tuddee tur wa, xasida googu ñëpp ko war a fonk. Moo tax mag ñi daan wax ne ku bëgg boo tàggoog Yàlla del jàng Jaalibatu Maraaxib, ku bëgg bul tàggoog yonent bi del jàng Mafaatihul Bichri, ku bëgg bul tàggoog sëriñ bi del jàng xasida ku Minanul Baaxil Xadiim fii muxjisaati Raqil Maxdoom. Boo bëggee Yàlla dàkkil xasida ak Jaalibatal Maraaxib bi, boo bëggee yonent bi dàkkil xasida Mafaatihul Bichri, boo bëggee sëriñ bi dàkkil xasida Minanul Baaxil Xadiim fii muxjisaati Raqil Maxdoom. Kon loolu lu ci am solo wane rek xasida gi li nga xam ne mooy ngëneelam. Sëriñ bi wax ci biir ba tey ne koo xam ne fexe na ba jënd ko may ko nit, am nga njéggal lu dog. Ku fexe ba am ko, moo xam nga koy jàng ak doo ko jàng, am nga njéggalu Yàlla. Ku koy jàng ku ne des na jéggal sa ñaari way juru, moo xam ku góor ki wala ku jigéen. Te boo koy jàng yaa ngi ñaanalal mboolem jullit ñi suñu borom jéggal leen loolu. Kon ba tey xasida gi am na jagle ko. Bu ñu jógee ci xasida gi, sëriñ bi wax ne xabli rasulillahi fi aqlaami busaaratan yaaman maha malami. Na nga may yonent bi ci xasida gi di Mafaatihul Bichri mbég yu rëy rëy, nga xam ne baatab busaara lim ci ñëw kenn xamu nu mu toll, ngir nu mu ko tuddee rek mooy Mafaatihul Bichri. Baatab am nu itam gis nga lim fi ñëw, baatab janna gis nga lim fi ñëw. Loolu yëpp lu ko waral mooy lim tuddee xasida gi moo nekk ci biir, muy sécurité ak mbég ak aljana. Kon xasida la gu am solo. Moo tax ma ne na nga may yonent bi ci sama xasida gi mbég mu rëy, yow mi nga xam ne bi may taalif xasida gi ci nga dindi ci man lépp loo xam ne xeeti yeddaange la. Moo waxaat ne malik nabiyallahi fi aqlaami masaratan tabqa wasit ihlaami. Na nga moom loo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sama xasida gii di Mafaatihul Bichri ay mbég. Gis nga fee mu ne busaaratan, fii mu ne masaratan, nga xam ne benn bu ci nekk da koy ittilaaxal, da koy boyal. Waaye masaratan tabqa, mbég moo xam ne day sax, nga xam ne kuy jàng Mafaatihul Bichri yaa ngi bégloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbégte moo xam ne day sax ba faw. Waaye kuy jàng Mafaatihul Bichri sa xam-xam ci waxtu wu ne day dollee ko, ndax masaratan tabqa wasit axlaami. Ba tey sëriñ bi wax ne wajaan li Ba tey sëriñ bi wax ne wajaan li wajhikal karimi xallami lil mutaallimina xayra sulami. Yàlla maa ngi lay ñaan na nga def xasida gii di Mafaatihul Bichri ñii wut xam-xam escalier muy raas bi nga xamee ne moom la ñu yéeg ngir war a am xam-xam ba, na nga ko def muy xasida gii di Mafaatihul Bichri. Kon kuy sàkku xam-xam gis nañ ne sëriñ bi bari na lu mu ko baamtu ci biir xasida gi. Kuy sàkku xam-xam ku ne taxoog Mafaatihul Bichri dana baax ci sàkku xam-xam ba, ndax Mafaatihul Bichri saa soo ko jàngee na la wóor na sa xol lépp lu ci doon lëndëm dindeeku na, te saa bu lëndëm dindeekoo xam-xam da di dugg. Moo tax xam-xam ñamuy jafe ñëpp seen xol yi ñoo lëndëm rek, waaye ulama yi la ñuy wax ne xam-xam sëriwut. Boo ko joxee sa lépp moom nag du la jox léppam, lennam rek la lay jox. Saa soo ko moo tax boo koy sàkku sa lépp nga koy jox, boo joxee sa lépp nag moom lennam rek la lay jox, waaye du la jox léppam, ndax mënoo jàng ba xam lépp. Lenn rek nga mën a jàng xam ca lenn, waaye mënoo xam lépp xam-xam. Moo tax kon ngën ci escalier bu nit da yéeg ngir jëm ci Yàlla te di wut xam-xam mooy Mafaatihul Bichri lil mutaallimina xayra sullami. Sëriñ bi waxaat ne waccaxal bi haasa nisaami xayra nasmin wa sax li siwaana dayra. Maa ngi lay ñaan ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam na nga def woy wi muy ngën ci ab woy. Mu wax ne yow suñu borom woy wi na nga ko def muy ngën ci ab woy, nga xam ne bu ñu xoolee mboolem woy yi, woy wi ci gën mooy Mafaatihul Bichri, waaye wa sax li siwaana dayra. Mboolem di xeetu lor ci taalif gi ma taalif xasida gi di Mafaatihul Bichri nang ko dàqe mu daw jëm ci kudut ñun. Loolu kon ba tey jagle la ci jëmi xasida. Ba tey sëriñ bi wax ne wa allimani al yawma ma lam axlami waskur li wajhikal karimi kallimi. Bokk na ci jagle xasida ku koy jàng ku ne suñu borom dana la xamal loo xam ne xamoo ko woon. Bis bu ne boo koy jàng Yàlla dana la xamal ci bis ba nga ko jàngoon boo xam ne du bokkut ak lam la xamuloon ca beneen bis buy ñëw. Masalan ku ko jàng tey Yàlla dana la xamal tey loo xam ne ci xam-xam ak ci lu mu mën di doon loo xam ne xamoo ko woon démb. Kon ku ko dëkkee di ko jàng ci waxtu wu ne da nga dem ba suñ borom subhaanahu wa taala di la xamal xam-xam yoo xam ne kenn du ko jàng. Te mooy allama linsaana maa lam yaxlam googu di alquran di wax, Yàlla moo xamal doomu aadama loo xam ne xamut ko woon, te mu xamal ko yonent bi na ko wa allamaka maa lam takun taxlamu, yow yonent bi ñoo la xamal loo xam ne jàng ko ci ak téere. Loolu ku jàng Mafaatihul Bichri ba tey fokk suñ borom dal la koy xamal. Wala sëriñ bi ne wa allimani al yawma maa lam ahlami waskur li wajhikal karimi kallimi. Nang ma xamal tey jii loo xam ne xaw ma ko woon, waaye nag ma santal sama xasida gii di Mafaatihul Bichri ngir sa jëmm ju tedd ji. Mu wax ba tey ci xasida gi wàccal xilaami wa midaadi xaasida ila ridaaka xayra saren xaasida, mu doon bayit bu ma neex. May faral di wax ne xasida Sëriñ Tuubaa yi mu ngi mel ni tool boo xam ne sëriñ bee ko jiyal boppam, bayal ko boppam, góobal ko boppam, dal di ko walal boppam, dal di ko toggal boppam ba mu nekk ak cere, mu def lañ ci war a def yépp. Su ko defee ña koy jàng lay seen njëriñ rek mooy dañu ñëw rek lekk. Xasida noonu la wuteeg mboolem jaami Yàlla yépp. Nga xam ne dafa mel ni dugub joo xam ne def nañ ko lañ koy def yépp, nga xam ne fu ne lekk rek ni ko ngeen ni bëggee. Xasida moom kenn moomut ko, président xasida yi kenn déggut ko, kum neex jàng xasida, tijaan beeg xaadir beeg laayir beeg murid beeg ñëpp ci am. Te ku nekk itam fu ne xasida gu la neex jàng, waaw neewuñ na xasida gi ngay jàng bul jàngale, lu ñuy bëri bëri yu lu neex jàng. Kon dafa mel ni dugub joo xam ne def nañ lañ koy def yépp, léegi nag sëriñ bee ko toggal boppam ba mu ñor, gannaaw bi mu ko toggee nag mu ne ñëw leen lekk. Léegi nag ku bëgg a lekk mooy ñi koy jàng. Kon jàngkati xasida yi ñooy lekk togguk sëriñ bi, ndax xasida yi togg la gu sëriñ bi togg. Loolu bay bii moo koy firi. Lim ne wàccaxal Yàlla na nga def xilaami samay xalima wa midaadi ak samay daa, te lépp Mafaatihul Bichri la ci jublu ak xasidaam yépp. Xasidaam mbir moom muy aji jublu ilaa ridaak jëm sa ngërëm, nga xam ne xasidaam yépp, daxaam yépp, xalimaam yépp boo ko xoolee génnut lu Yàlla gërëm, waaye mu ne xayra sarxeen xaasida, muy ngën ci mbay moo xam ne dañ koo góob ba noppi, nga xam ne biñ ko góobee ba noppi léegi la ci def rek mooy jëriñu. Kon xasida yi ku koy jàng ku ne mbay la moo xam ne dañ ko góob ba noppi ndax jëriñu rek ci des, kon nag da ngay ñëw rek ngeen jëriñu. Loolu kon keemaan la. Mafaatihul Bichri bokk na ci li ci gën a yéeme mooy ku koy jàng ku ne Sëriñ Tuubaa ne duñ sippi say ñaawteef, waaye ñaawteef yi lay Yàlla di xool nam toll mu soppi ko aw yiw. Loolu alxuraan wax na ko, am na ci ñoo xam ne bu ñu moytu yenn bakkaar yi lu mel ni njaalo ak yu caag yi yëpp, suñu borom nee na bu ma leen di jéggal damay du ma jéggal leen seen bakkaar rek, déedéet, du ma ko far, waaye bakkaar yi lay xool nañ toll, donte ay duusu géej la, ma soppi leen ko aw yiw. Fa ulaayika yubadilu llahu sayiaatihim xasanaatin. Ñun ko pourquoi Yàlla? Mu ne wa kaana llahu xafuuran rahiman, parce que Yàlla rek mooy kiy jéggale, mooy kiy yërëme. Moo tax kon am na ci ñoo xam ne bu ñu defee bakkaar Buñ tuubalee Yàlla, Yàlla du leen ko jéggal far ko bam set, déedéet. Ndax konoon dañuy taxawaat à zéro, mooy di jaamuwaat Yàlla, di def seenu bagaan ba mu feesaat. Waaye déedéet, Yàlla ne bakkaare laay xool nañ toll, bu ko defee nañ toll lu muy bëri bëri ñoom bakkaare ma soppi ko yiw. Loolu moom moo gën, defe naa ne di la sippil bakkaare di la ko faral. Waaye bi ñu xoolee bakkaare soppi ko aw yiw rek, loolu tiyaaba la. Loolu kuy jàng Mafatihul Bichri ba tey nanga xamee ne noonu moom lay doon. Te jàngkat Mafatihul Bichri kenn du ko ëpp tawhid. Ku ko gisee dana xam ne kii borom pas-pas la ci fànn gépp. Kuy jàng Mafatihul Bichri ku la gis dana xam ne yow borom pas-pas nga. Wajal jamiha sayiati hasanaat wajal biha qaidi muxtasanaat. Na nga def mboolem samay ñaawteef mu doon loo xam ne ay rafet rafet la, waaye Yàlla na nga def ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama pas-pas mu doon lu ñu rafetlu. Nga xam ne ku gis sa pas-pas yow miy jàng Mafatihul Bichri da koy rafetlu. Te mboolem say bakkaar ak nuñ mën a toll ak bakkaar boo mën a def rek, boo koy jàng bakkaar ba duñ ko far, waaye dañ koy soppi li nga xam ne moo di ak yiw ak ngëneel. Te loolu defe naa ne ñëpp lu lañ bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal. Xasida ak Mafatihul Bichri ku koy jàng la xewoon ci jumaa yi Tuubaa ja te fekkee woo ko, ca gas ba, fondement ba ak ña yeble woon ak ña demoon teewee ko, te loolu ñoom ñëpp Sëñ Tuubaa nee na am nañ ngën, am nañ njéggalug Yàlla, duñ tàbbi safara. Wax fir liman banaw binaa aha rafi, nga xam ne Yàlla jéggalal képp koo xam ne tabax na ci tabax ba, ña ko teewee woon, ña yeble woon te demuñ, ñëpp am nañ njéggalug Yàlla. Booy jàng Mafatihul Bichri, loolee nga xam ne faatoon na la, fekkoon na boobu yow juddoo go, mel na ni teewee woon nga barab ba, mel na ni am nga njéggal gu ñooñu amoon. Te loolu nag neex naa misaal. Am na ñoo xam ne demuñ woon xare Badar, te la ña teewoon Badar am nañ ko. Kon yaa ayyuhal lazina aamanu ittaqullaha wa kunu maa saadiqina. Borom neen yéen ñi gëm, ragal leen Yàlla te ngeen nekk ànd ak way dëgg ñu. Kon maa iyo googu nekkul ne ci jamono yooyu rek la, waaye ba ci jamono yi ku gëm Yàlla, ragal Yàlla rek, day mel ni bokk ci saxaaba ya. Kon naka noonu ci murit gi, ñi fi jiitu woon fekkee Jumaay Tuubaa, am na ci xeeti jaamu Yàlla yooyu jaamu Yàlla te ànd ko sellal ak pas-pas ak yéene, donte fekkee ko, mel na ni boole nañ la ca. Kon gis nga loolu ak jullit rek moo am tawfiix jooju. Moo tax kon ku jàng Mafatihul Bichri mel na ni la la faatoon yépp ci yoonu murit te ñu baax doon ko def, ñu sell àndutoon ak Sëñ Tuubaa di ko def, te ñoom ñëpp seen dëkkuwaay mooy aljana. Na nga xam ne mel nga ni ku teewe woon barab yooyu yëpp yu la faatoon yëpp, mel na ni dabaatal nga barab yooyu yëpp. Moo tax sëriñ bi ne wahab liyal yawma tadaaruki jamih ma faatani min al xuyur yaa samih. Nga xam ne mboolem ay yiw yoo xam ne fekkoon na boobu juddoogoo, gannaaw si nga ñëw di jàng xasiida Mafatihul Bichri, yooyu yëpp mel nga ni yow suñu borom defal na la nga dabaatal ko, mel ni ku teewee woon barab yooyu yëpp. Loolu nag neex naa misaal, ndax Sëriñ Tuubaa nee na radaliyallahu lazi qad faata min al xuyóori wa misaal yi faata. Ndax moom dafa nekkoon ci yoon wi rek di xeeñcu saxaaba yi, di xeeñcu gaay yu baax yi, ba xëy bind ci xalima boppam ne jaamu Yàlla yii may jaamu Yàlla def, fekkewuma jamono saxaaba yi, fekkewuma jamono yonent yi, waaye nag yiw yañ amoon yëpp Yàlla delloo sil na ma ko, mu mel ni am naa ko. Moo tax man Sëriñ Tuubaa wa misaal yi faata, kenn mën a tut ba misaal lu ma misaal faat na. Kon yow mii di am murit, yow it fekkee foo jamono Maam Cerno Borom Daaru, jamono Cheikh Ibrahima Fall, man ngaa jaamu Yàlla di jaamu Yàlla ba yiw yooyu yëpp su nga mën koo dabaatal. Loolu kon lu ci mat a bàyyi xel la, incha allahu. Ba tey bokk na ci lim ko tuddee waccal kalaami naafixan, defal xasidi gii di Mafatihul Bichri mu doon wax joo xam ne juy jëriñe la. Te defe naa ne ñun ñëpp luñ bëgg heure bu ne lu ñuy wax mu doon luy jëriñ, te kuy jàng Mafatihul Bichri defe naa ne doo am joti di wax wax joo xam ne ju ñàkk njëriñ la. Kon wax juy jëriñe mooy xasida ak Mafatihul Bichri, ku koy jàng na la wóor ne wax ju gën tey jëriñe ka koy wax. Dégg nga, na nga xam ne kon mooy xasida gi waccal kalaami naafian wa saafiya, defal wax ji muy aji jëriñe waaye ba noppi di saafara bépp jàngoro bu nekk ci doomu aadama te Yàlla taamuwut ko doomu aadama di ko yor. Jàngoro jooju bokk na ci jagleeg Mafatihul Bichri, da koy daal di dindi ca sansa. Moo xam ne waccal tiil xuruufa fawqa kulli ma rasamahu muallifun qad salima. Na nga def mboolem ay xarafam, nga xam ne waxoo sa xasida gi, waaye xaraf boo jël rek mu kawe lépp loo xam ne way taalif ña taalifoon nañ ko, waaye mu doon taalif boo xam ne bu mucc ayib lay nekk. Dégg nga, wajal tiil xuruufa fawqa kulli ma rasamahu muallifun qad salima. Nga xam ne ku fi mos a jaar ci yoonu Yàlla di taalif rek, te bu ñu xoolee taalif ba amul benn ayib, ay xarafam na ko féetee ko moom Mafatihul Bichri. Nga xam ne kon Mafatihul Bichri kon bokk na ci ay jagleem. Yàlla na nga def yii xaraf mu kawe lépp loo xam ne bindoon na ko aji taalif, waaye na doon taalif boo xam ne taalif bu mucc ayib la. Kon Mafatihul Bichri sëriñ benn waxal ne amul benn ayib boo xam ne mi ngi ci biir, wala benn baat boo xam ne bu ñuy jagalaat la.
Wala lenn loo xam ne ay yàq-yàq la, lépp suñu borom musal na ko ca. Waaye ba tey boo xam ne tiil xurufa ka jamia salawat ala nabi ya mujiba da'awat. Ba tey na nga def xaraf yi muy xasida gi di Mafaatihul Bichri, ay xarafam yëpp mu mel ni mboolem salawaatu ala nabi, nga xam ne salaatu ala nabi goo xam ak goo xamut ak yi nga xam ne seeni borom ñi ngi leen di jël di leen wirda, di ci am ay secret, di ci am xewal yu du jeex, njéggalug Yàlla, yërmande Yàlla fu ñu toll. Donte sax wirdoo salaatu ala nabi, yow boo yemoon ci Mafaatihul Bichri rek jeex na tàkk. Sëriñ moom dañoo noppal daal yi ñu waroon a sol dem Saam di jàngi wala dem Kuufa wala Madina wala Makka, moom danañuy jarut dem. Sëñ bi dafa baax lool. Mu ne téyel xuruuf ka jamia salawaat la salawaatu ya nga waroon wute yëpp, nee na la mooy sama xaside yi, yemal ci xaside yi rek. Boo génnee mën nga sonn. Ndeysaan, mu ne la xaside gii di Mafaatihul Bichri ka jamia salawaat, nga xam ne bul génne benn mboolem salawaatu ala nabi, donte sax gisoo yax bi muy bind yi ci biir xaside gi, na nga xam ne boo koy jàng moom te nekkul ci xaside yi, mbóot mi mi ngi ci biir ala nabi yaa mujiba daxawaat, te loolu suñu borom defal na ko. Bokk na ci jagleel Mafaatihul Bichri loolu ñuy wax ilham, muy di la enkewal loo xam ne ñëwagul, wala di la enkewal loo xam ne xamoo ko woon, moo xam ci xam-xam, moo xam ci xam-xam lépp. Loolu bokk na ci jagle ki koy jàng. Waaye ki koy jàng ku ne foo mën a nekk ci kaw suuf, nekk ci ab barab wala ci ab dëkk, te ngay jàng Mafaatihul Bichri te ñoom duñ ko jàng, saa suñ la xoolee danañ gis ne rawee nga leen lu bari bari ci jàng gi ngay jàng Mafaatihul Bichri. Kon kër goo mën a nekk, yow rek nga di fi jàng Mafaatihul Bichri, doo yem ak ñoom tey, doo yem ak ñoom ëllëg yi wal xiyam. Saa suñ gestoo da nga gis ne lépp lu ñuy wut yow yaa leen ca raw ci waxtu ne. Waaye ku koy jàng ku ne say làmmiñ day leer naññi, sa làmmiñ day neex. Xasida ak Mafaatihul Bichri ba tey day neexal ak làmmiñ. Wahab liyal ilhama wal baraaxa wa asili lisaana wal yaraa. Nang may déeyal sa bopp, nang may ilham. Naka noonu ki koy jàng itam noonu la koy defal. Su ko defee ma raw fépp. Nga xam ne kuy jàng xasida gii di Mafaatihul Bichri, wax naa la foo mën a nekk di jàng Mafaatihul Bichri te ñang fa nekk ak jànguñ ko, saa suñ xoolee gis loo leen rawee, te loolu yëpp yaa ngi ko amee ci xasida ak Mafaatihul Bichri. Waaye saa su nekk suñu borom day neexal sa làmmiñ, tabaarkalla. Loolu kon bokk na ci li nga xam ne kitaabati ila nabi ahab min xati xayri wa ilayka yaa muhab. Xasida gii di Mafaatihul Bichri bind mudut moom, nga xam ne kon nee na Yàlla yonent bi na gën a bëgg ci lépp lu muy bëgg Mafaatihul Bichri. Mafaatihul Bichri gannaaw bu ko yonent bi gën a bëggee ci mboolem bind yi, yow it yow mi nga xam ne kuy sopp ku ne yaa ca gën a bëgge, yaay ngën ci kuy bëgg, maa ngi lay ñaan yow it bu ko yonent bi bëggee ba mu gënal ko lépp moom Mafaatihul Bichri, yow it na nga ko bëggee noonee ba mu gënal la lépp. Wajal kitaabati ila nabi ahab min xatti xayri wa ilayka yaa muhab. Ba tey bokk na ci jagleeg Mafaatihul Bichri, nañu ko waxe woon, xoole ñi nga xam ne dañuy sàkku xam-xam, bu ñuy jàng xaside gi day leeral seeni xol. Loolu sëriñ bi ko wax ca mujjanteelu xaside ga, daal di ne wa bi tawaali fi anir xuloo ba man yaltamisoona la alma fii kulli zaman. Sama xaside gi Bichri nanga ci leeralee xolom ñi sàkku xam-xam ci bépp jàmm. Seydina Aliou karamallahu wajhahu nee na wartu rus di sàkku xam-xam. Moo tax ab murit rek dëgg-dëgg wartu dañ di gëstu. Moo lu mën a doon moom bu ne dafa war a xir ci boppam ci gëstu. Loolu moom murit moom buñ ko waxee xam-xam kenn waru ko ci jiitu, ndax defe naa ne xasida yépp xam-xam la, xam-xam la bu xóot te wér, te xam-xam la neex Yàlla neex Bàmba far. Sëñ Basiru Sekk nee na xasida yi xam-xam la bu xóot bu bokkut ak yeneen mbind yi gaa yi baax yi bind, ndax mbind yooyu day jàngale sariya, day jàngale leen, waaye xasida nag mooy loo xam ne moom lépp ci Yàlla rek la la jëmee. Kon xam-xam la bu xóot te wér, te xam-xam la boo xam ne boo koy jàng neex na Yàlla, neex na sëriñ bi. Kon loolu mu ni sama tawaalif bi nanga ci leerale xolom ñi nga xam ne dañuy sàkku xam-xam ci bépp jamono rek na nga koy leeral. Waaye Yàlla tegal na seytaane naagu na ci yow, amatul ci yow benn kattan, mënatul ci yow. Waaye mook mbokkam sax ay njabootam yëpp naagu nañ ci yow, mënalatuñ la dara. Waaye na nga xam ne mboolem xaraf bu ci ne arif ak laam ak lépp, xaraf yi lu ñuy bëri bëri, na nga xam ne yëpp sant naa ko, nangu naa ko. Waaye na nga xam ne mucc nga ci seytaane ak mbokkam yëpp, naagu nañ ci yow, mënatuñ ci yow dara. Loolu moom la tëjee xasida gi: war fan xurufiya bi shukurin wa qabul wa ay si seytaane minni wal qabil.
Kon mbokk yi, li mooy li nga xam ne lenn rek la ci jagle gi nga xam ne xasida gi am na ko di Mafatihul Bichri, ak yoo xam ne moom doo ko xam mukk ba ilaa yawmil ba'si, lurut ki nga xam ne da ko jàng rek ngir di ko yóbbuloo ci borom subhanahu wa taala. Bu demee ba Yàlla wan ko xéewal yim am ak banki ak ngëneel yim am ci Mafatihul Bichri, foofu la koy doog a mën a xamee. Kon lii rek lenn la ci ay jagleem yoo xam ne ku ko dégg ku ne boo xew mu toon ci Mafatihul Bichri da Mafatihul Bichri du moroom. Mu ngi mel ni Sëñ Tuubaa nee na ci misaal, su fekkoon ne Mafatihul Bichri 5000 lay jar, Jaalibatu Maraaxib 1000 francs lay jar wala 500. Kon téeméer ak 5000 bokkuñ ak junne bokk noonu la ci kaw Jaalibatul Maraaxib. Jaalibatu Maraaxib li muy bëri bëri ngëneel, Mafatihul Bichri moo ko ëpp ngëneel fuuf, gën koo bëri. Kon nag wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Axiikum seen mbokk Ibrahima Seck, incha Allah moo fi jaaroon di leeral lenn ci ngëneelu xasida ak Mafatihul Bichri. Incha Allah yal na ko Yàlla nangu te nangul ñu ko te nangul leen ko, te mu doon loo xam ne danañu jëriñ te jëriñ leen, bi jaayi sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam, barakati Seyxul Xadim, nafaana Allahu bi barakaati, amin.